Nijaay, sama nijaay, tey kontaan naa. Sama nijaay, café gi fan nga ko jëlee ci café?
Lii mooy café Touba Daaru Jaxate, soppey Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Seen adresse nekk fële ca Touba yoonu Daaru Rahman. Café gu set sell, lu dul jër raxu ci.
Ah, rawatina ak weeru koor gi, sama mbokki jigéen ñi daal, xam naa ne buñ xamee café gi fu mu nekk, kenn dutul sonn ci café.
Ak weeru koor gi amul jaaxle benn yoon ak café Touba Daaru Jaxate. Café gi daal neex na, set na, sell. Ay ndaw yu xereñ ñoo ko yor di ci liggéey. Seera bii di maam Serigne Jaxate, soppay Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Café gii de, wax dëgg Yàlla, macha Allah, café gi daal man bëgg naa nga tegtal ma ko ak sama mbokki jigéen yi, fan nga jëlee café?
Loolu koy série dama ko wax ñaari yoon. Seen adresse mu nga fële ca Touba yoonu Daaru. Téléphone 77 792 63 81, wala nga war ci numéro Tigo bi 76 684 03 63.
Nijaay, café gi neex na trop, café gi sell na, wóor na.
Kon nag mi ngi noonu, sama mbokki jigéen ñi, bu leen keneen jaay beneen café bu dul café Touba Daaru Jaxate. Café gii daal mooy café. Te li ci gën a yéeme série, ñii di jënd jaayaat sax bere nañ leen loxo. Yéen ñu yor boutique yi, station yi, fu ngeen mën a nekk, gaaw leen gaaw woote ci numéro téléphone yii ngeen si suuf écran bi, muy 77 792 63 81 wala 76 684 03 63. Njëggu xéewal te murite.
Xayrul Xadiim